Mesdames, messieurs, amis très chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, kontaante retrouvé waat leen fii nga xam ne moo di seen site M-Media TV. Tey nag M-Media TV dafa doxantu ñëw fii nga xam ne moo di gàmmu Maymuna. Gàmmu Maymuna nag, yaakaar naa kenn du leen ko présenté. Tey nag nekk édition bi nga xamante ne nii ñu ngi nekk ci 2022, di le 19 février. Ñu ànd ci ak yéen ak équipe M-Media TV bi yëpp. Wax nañ leen ba tey, M-Media TV, lépp loo xam ne actualité la wala lépp loo xam ne événement la, da ciy daal di ànd ak yéen. Kon xam naa dañuy daal di ànd ak suñu technicien rek, ñu daal di dugg ci biir cérémonie bi, xool xam li nga xamante ne nii moo fa jot a xew. Bu ñu paree, indil leen ko sur la table.
Fi ak njabootam.
Ci yoon.
Teg leen ci yoon.
Yoon woowee.
Yoon woowee.
Yàlla dogal na njaboot gi wàccuñu ko.
Yàlla dogal na njaboot gi wàccuñu ko.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na Yàlla gën leen a jàpp.
Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale.
Lu baax daal.
Lu baax daal.
Bu fekkee ne mooy sa ndono.
Bu fekkee mooy sa ndono.
Loo def lu dul lu baax.
Loo def lu dul lu baax.
Wàcc nga ko.
Wàcc nga ko.
Kon.
Kon.
Ndono li ngeen am.
Ndono li ngeen am.
Moo gën lu dul moom.
Moo gën lu dul moom.
Ndono lu mel noonu nag.
Ndono lu mel noonu.
Loo xam ne ku ne bëgg nga ko.
Loo xam ne ku nekk bëgg na ko.
Te mënoo koo am.
Te mënoo koo am.
Ñu wutal la ko.
Ñu wutal la ko.
Mu mel na mu war a mel.
Mu mel na mu war a mel.
Ñu yëkkati ko teg ko ci say loxo.
Ñu yëkkati ko teg ko sa loxo.
War ngaa góorgóorlu.
War ngaa góorgóorlu.
Ba boo dajee ak ñoom.
Ba boo dajee ak ñoom.
Dara du ca yàqu.
Dara du ci yàqu.
Sunu xel dal na bu baax.
Sunu xel dal na, mu ne xel mi dal na bu baax a baax. Ndax doxin wi rafet na lool.
Bëgg ngeen lu baax lool.
Bëgg ngeen lu baax lool.
Lu baax la mag ña ne woon.
Lu baax la mag ña nekkoon.
Ca ngeen teg seenu tànk.
Ca ngeen teg tànk yi ba léegi.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na Yàlla yàggal lool.
Kon ci gàttal.
Ci gàttal.
Moo doon kàddu yi sëriñ.
Loolu moo doon kàddu Sëriñ Xalil.
Mi ngi fedd li wëllëreem.
Mi ngi feddali wëllëreem bu baax a baax.
Di leen ñaanal bu baax a baax.
Di leen ñaanal bu baax a baax.
Di sàkku ngeen ñaanal ko.
Di sàkku ngeen ñaanal ko.
Ci bis bi nga xamante Ki ñu koy defal.
Ci bis bi nga xamante ni. Ki ñu koy defal.
Am na ngërëmal Yàlla.
Am na ngërëmul Yàlla.
Ngërëmal Yàlla na ku ko am ku ne.
Ngërëmul Yàlla nag ku ko am ku ne.
Bu bisam.
Bisam.
Lu ca waay sàkku.
Lu ca waay sàkku.
Te muy dëgg ci yow.
Te muy dëgg ci yow.
Da nga am loola.
Da nga am loola.
Kon ñu ngi am njortu rafet ne.
Kon ñu ngi am njort rafet ne.
Li ñuy sàkku ci bis bi.
Li ñuy sàkku ci bis bi.
Mooy Yàlla dañu ko defal.
Yàlla danañu ko defal.
Te mooy.
Te mooy.
Ñuy jaamu Yàlla.
Ñuy jaamu Yàlla.
Jaami Yàlla yoo xam ne.
Jaamu Yàlla yoo xam ne.
Doon jaami Yàlla yoo xam
Mu doon jaamu Yàlla yoo xam ne.
Dañu koy jaamu.
Dañu koy jaamu.
Te duñu ko moy.
Te duñu ko moy.
Yàlla nañu ko Yàlla boole.
Yàlla nañu ci Yàlla boole defal.
Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi.
Ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi teew.
Di nuyu mbooleem njabootu Maam Daawuda gépp.
Di fedd di nuyu mbooleem njabootu Maam Daawuda Mbay gépp.
Di nuyu bokk yi ak taalibe yi yëpp.
Di nuyu bokk yi ak taalibe yëpp.
Wasalaamu aleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waran xaalatan jaari Seexul Kabir Mbay nee na ad'uuka rabbi zal jalaali mubasmilan wa muhasbilan wa mawxilan wa muxamdilan wa musalliyan yaa zal kamaali musalliman salliman an ma salaami ala nabiyika zil ula wa bi nuuri wajhika uslih sha'ni wa kun li saatiran, li saatiran, li saatiran kullal maa'ibi musjaran. Seexul Kabir Mbay nee na watuli martabati waraqi sakabati ya barru ya muttali ya munira inni sa'altuka ya karimu bijaahi man hatta naza jaahi ladayka mubajjilan wa bi ilmihi wa bi aqlihi wa bi ruuhihi wa bi aalihi wa bi saqaabi wa bi man tala alaatu sallita ya latifu alayya bi man la yakaafuka wasmani min bala ya rabbana, ya rabbana bil anbiya'i jami'i.
بمنزل على فكن لي مويلا وافتح علي وكاشفني واهديني وروق خديسي ورم الكلكلا. Baay Mbakke nee na bismil ilaahi, maa ngi dellu lu woote réew mi plaawo bu ko kenn wuute. Ibnu Seexina Daawuda Mbay la daal ba Bay Mbakke nee na bismil ilaahi, maa ngi dellu woote réew mi plaawo bu ko kenn wuute. Ku bëgg a am jàmm mbaa nga tàggoo bakkaar ya, mbaa ragg mbaay bor, mbaa ragg mbaay bor, mbaa nga tàggoo bekkoor, déglul ma tegtal la tabubal maayiri kiy faj tawat yi saahiran wa baatinan. Ku sopp Cheikh Ibrahima Mbay, ku sopp maam Daawuda Mbay, neel nii, neel nii say baaraam. Baayu Sëriñ Suleymaan Mbay, Sëriñ Suleymaan Mbay, sa mbaay ba, sa mag ja, sa mag ja, Baay Mbakke Mbay nee na Seex Kabiir Mbay, déglul ma tegtal la tabu balmaa yi, bàyyi soxna Njambat Mbay, déglul ma tegtal la kay tabu bal maayiri kiy faj tawat yi saahiran wa baatinan. Am na wusoolu baayu Sëriñ Moodu Mbay borom Maymuna. Baay Moodu Mbay mooy borom xaas, Baay Moodu Mbay mooy borom xaas. Baay Moodu Mbay da daan toog fee, ma taxaw di xalaat di ñaan, mu may tontu. Baay Moodu Mbay sa maam ja nee na Baay Moodu Mbay ibnu lab daal ba, Baay Sulay Mbay ibnu lab daal ba, Baay Sulay Mbay sa maam jamaay, sa maam jaay, sa maam jaay tabu bal maahiri kiy faj tawat yi saayiran wa baatinan. Am na wusoolu diggam ak boroomam, ma seefu ko digle man day xawma ak maasam. Buur Yàlla moo ko tànn fal ko jox ko maam Cheikh Mbay ca coobareem, kun fa yakunu may ko. Baay Mbakke nee na lu ko ca soob mu jëf ko. Ëhlu diiwaan ba, ëhlu diiwaan ba, yéen waa Maymuna Mbay, déglu leen ma. Maam Cheikh Mbay, Baay Mbakke Mbay nee na ëhlu diiwaan ba xam nan maqaamaam, ëhlu diiwaan ba xam nan maqaamaam. Du dem di xaaraan foofee mbalem kulab mbaa nga naan ba mandi. Baayu Sëriñ Xaadim Mbay nee na maamam ja Seexina Ahmad Kabir Mbay, mbalem kulab ca pays diiwaan wala nga naan ca leer Yàlla ya ba mandi. Soo gëlëmee tey, soo gëlëmee, soo gëlëmee, mu daal di lay gindi ci ak rawam la làq kun fayakun moo nu ko wax ca tàkkusaan waxtu ngoon duñ ko duural wax yem na firnde dem ak maam Daawuda Mbay, Daawuda Mbay borom guddi geey, maam Daawuda Mbay, dem maam Daawuda Mbay, Bay Mbakke Mbay moo ko seede. Wax na keroog loo xam ni raw na am xel sañ na su ko bind. Na ngeen ma jéggal. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
في سبيل من كان للرحمن قد خضعا. إن الوسيلة للمطلوب في قدم وبس مال وجاه للذي جمع. من كان لي سيخ كالمملوك نال أولى، فلا تكن عينا في خدمة المكرم. أنا صائب الريان قد زغت من خدمه، فالصبي بعد سكري يا حب يا خل. وبالله جاوز المراتب كلها، ومن بحر فات الله نحلي والحل. بدايتنا للأولياء نهاية، نهايتنا للأنبياء بداية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Barakallah, am na solo, macha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi gën a tedd, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen baal xaq, di leen baalu xaq. Kaddu yi ñu yëkkati nag muy kaddu yi cant, ñi ngi koy yëkkati ci ndigalal suñu waajur Sëriñ Souleymane Mbay ibnu Sëriñ Daawuda Mbay, di xalifu Maam Daawuda Mbay fii ci Maymuna. Muy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yum jëme ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak képp koo xam ne kii teew nga ci gàmm gi def ci sa loxo. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, waaye nag nee na mi ngi jiital ci sant gi njabootuk Cheikh Ahmadul Kabir Mbay nafaana Allahu bi barakaatihi, ci sëriñ Sayer Mbay nekk ca bopp ba di xalifa maam Cheikh Ahmadul Kabir. Sëriñ Souleymane Mbay ne mi ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax xam na ne bis bi bisam la, bis bi bisu maam Cheikh la. Maam Cheikh ak maam Daouda ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu maam Daouda xewlee, njabootuk maam Cheikh teew ko, loolu war la. Kon mi ngi sant sëriñ Sayer bu baax, taxawaayam rafet na lool. Démb biñ jàppee gàmmu gi ba léegi mi ngi ciy def, di ci wax, di ci taxaw, yónni fi ak njabootam, moom ci boppam. Te léegi ci tàkkusaan la fi jógee, moom xalifa bi léegi la fi jóge, muy sëñ Sayer. Kon sëñ Souley nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xam ne bis bi ñoo ko bokk. Di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala, yal na Yàlla guddal aw fanam. Yenn bii mu yéen jiite kër maam Cheikh, yal na ko Yàlla dooleel, yal na ko Yàlla kàttanal ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. Ba Souley nee na ñun waa kër maam Daouda kat ñi ngi sant bu baax, di sant Cheikh Ahmadul Kabir Mbay nafaana Allahu barakaati, ndax maam Daouda kat mook maam Cheikh ñoo bokk ndey ak baay, waaye maam Daouda dafa teg mbokk ga ak mageel ga, teg ko nële, doxal ak taalibe. Maam Daouda, maam Cheikh di léppam, maam Cheikh di wasilaam, di sëriñam, lépp lu mu am mi ngi ko amee ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. La cay tegtal mooy benn xissa rek. Benn bis maam Daouda jóge na fii ci Maymuna, Louga la jóge, demoon Louga siyaare ji maam Cheikh. Bim ñëwee dellu si fii ci Maymuna, dajale taalibe yépp ak njaboot gi yépp, ne leen tey jii bisu feet la. Ñu rey xar yi, rey nag yi, xéewal gi baawaan lool, ñuy xéewloo xéewlu ba ngoon jot. Mu dajale taalibe ak njaboot gi ne leen: li tax ma ne leen bis bii bisu feet la, mooy sama sang ba, sama sëriñ ba, sama yaakaar ja di Cheikh Ahmadul Kabir Mbay moo ma rafaatale tey mbubbum ramm. Mbubbum ramm nee na keroog la ko maam Cheikh rafaatale. Ka rafaatale mbubbum ramm nag, mbubbum am sol moom kenn xamul mbubbum lan la. Kon ñun waa kër Cheikh Daouda ñu ngi sant bu baax, lu ñu am ñu ngi ko amee ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir. Kon nag loolu ñépp xam ko, ne ñépp xam loolu. Waa kër Cheikh Daouda ñooy waa kër Cheikh Ahmadul Kabir, lu ñu am ci barkeb Cheikh Ahmadul Kabir lañ ko jëlee. Kon Ba Souley nee na mi ngi koy sant bu baax, di leen ko seereel. Gannaaw loolu nee na mi ngi sant sëriñ si nga xam ne ñoom la bokkal tund wi. Sëriñ sépp sant na leen, di ci jiital sëñ Abdou Karim Mbakke bu Mbakke Baari, mi ngi koy sant bu baax, teewoon na fi.
Sëñ Khalil Sarr, sëñ Maam Cheikh bu mux-mux, sant na ko bu baax a baax, ak njabootuk sëriñ Njaga Njaay bu Touba Njaay, ñoom it sant na leen bu baax. Sëñ Modou sa Baye Modou Cissé bu sàkkal ak waa Njaayeen ak ñi sëriñ si na ci tund wi yëpp yëpp yëpp, sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax. Gannaaw loolu nee na sëriñ bi nee na mi ngi jotal santam ci nga xam ne mooy jiite réew mi, la président de la République, monsieur Macky Sall, ndax bis bi taxaw na ci taxawaay bu rafet ni mu ko daa defee naka jekk. Kon nee na mi ngi beral cant le président de la République, monsieur Macky Sall, ci taxawaay bi, ndax ñi nga xam ne ñoo ko teewal fii ci région de Louga, bépp taxawaay boo xam ni nit chef de service war na ko fa taxaw, wala administration wala collectivité locale, taxaw nañ ca nam ware. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax, di jiital ca sant googu monsieur le gouverneur de la région, puisque vraiment délégation bi fi sëñ bi yónni woon moo leen recevoir, dajale chef de service yépp, joxe ndigal ñu def CLD au niveau de Koki. Nee na mi ngi sant monsieur le préfet de Louga, moom it taxawaay na ci taxawaay bu rafet a rafet. Cant yooyu wàcc ba ci monsieur le sous-préfet de Koki, moom it bi mu jógee ci ndigal li jógee ci gouverneur ak préfet, taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, def nañ benn CLD au niveau de Koki, ñëpp teew fa, chef de service yi ñëpp teew fa, léegi nga xam ne moom la gàmm gi soxla ñu wax leen ko, ñoom it ñu taxaw ci ni mu gën a rafete. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant monsieur le sous-préfet, son adjoint ak toute l'équipe bi nga xam ne ñoo nekk foofu au niveau de Koki. Nee na bi mbir mi wàccee ñëw fii ci Thiamène, ñi ngi sant tamit madame la maire bu commune de Thiamène Kayor, moom it biñ defee CLD mu wàcc fii ci commune bi nga xam ne si niveau local, moom it lam ca war a taxawee booba ba léegi, bés bu ne mu ñëw fi, bés bu ne mu ñëw ci kër gi di laajte ana lan moo manqué, lan war noonu. Madame la maire ca kay day door a toog, puisque ñu ngi koy door a samp, waaye teewul xam na ne dëkk bi dëkk ma, bis bi bisa ma, wa taxaw na ci taxawaay bu rafet a rafet. Sëñ bi ne mi ngi koy sant bu baax a baax, ndax taxawaay bu rafet na booba ba léegi. Biñ jógee ci CLD bi au niveau de Koki, wax dëgg Yàlla lim man ma ngi ciy def lépp loo xam ne aajowoo nañ ko, buñ demee buñ ko waxee ma ngi cay def lam ca man. Kon nag madame la maire, sëñ bi ne mi ngi lay tatagal, di la ñaaral jàmm, yan bu bees bii ñu la yan, Yàlla na ko eggale ci jàmm, ndax comme waa commune de Thiamène bépp ñoo la ànd fal la, kon ñoo la fal, kon ñu lay gërëm, di ñaan suñ borom Yàlla woyofal yan bi. Sëñ bi ne mi ngi lay gërëm bu baax. Sëñ bi tamit nee na mi ngi gërëm waa santé, ñoom it vraiment ci suba ba léegi, nu ñu ko tuddee sax, consultation médicale, ci suba ba léegi ñoo fi nekk, sànq la ñuy door a wàcc. Ñooñu it ñi ngi sant poste de santé bu Thiamène bii nga xam ne ñoom it jàpp nañ ci liggéey bi. Ñoom it keroog ba ñuy def CLD nekk woon Kokki, taxawoon taxawaay bu rafet, indi nañ garab yi, indi nañ ambulance yi. Ca loolu yaakaar naa ICP bi moo ko waral. Kon ñu ngi sant tamit Daouda Ndaw, moo doon délégation bi nga xam moo ñëwoon foofu ci turu ICP bu Kokki, bu Thiamène. Di sant tamit wàllu sécurité, monsieur le commandant de la brigade de Kokki, monsieur Diallo. Mooy wax dëgg Yàlla boobu ba léegi, keroog ba ñuy def CLD, mooy it ndawam teewoon na fa, mu jël engagement yoo xam ne yi respecté nag. Ku ne gis na ne gendarmerie ak sapeur pompier ñëpp ñi ngi fii. Kon monsieur le commandant, sëñ bi ne mi ngi lay sant bu baax a baax. Di sant ci sapeur pompier yi jóge Louga, ñoom it ñi ngi taxaw nii di saytu mbooloo mi. Kon ñoom it ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Sëñ bi tamit ne mi ngi sant ñi wax benn société bu société nationale UGC, nga xam ne yow wala toll affaire nettoiement bi ak affaire mbalit mi. Ça fait 3 jours, 4 jours ñi ngi fii ci dëkk bi, bépp sënu mbalit bu ne ci dëkk bi ñu ngi ciy taxaw, muy waa UGC ci seen kilifa Ibrahima Mbaye jiit yabal leen fi. Ñoom it wax dëgg Yàlla liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Mboolem sën yi nekk ci tëgg bi, mboolem mbalit yi, indi nañ fi seen i tracteur, indi fi seen i camion taxaw ci, waaye nag en collaboration ak madame la maire ñoo ko ànd di liggéey. Boobu ba léegi yaakaar naa ne ñu ngi fi. Madame la maire, yaakaar naa ba léegi ñu ngi fi di liggéey, di tonni mbalit mi ak sën yi. Kon loolu nga xam ne mbir mu am solo la, ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm. Kon sëriñ bi ne daal mi ngi sant ñëpp, tund Njàmbur wépp, fu waay mën a jóge, moo xam Ndakaaru wala Touba wala Makka Mbay, fu waay mën a jóge rek, même ñu jóge bitim réew, ñëpp sant nañ leen, ñu ngi leen di gërëm. Dafa xaw a guddi na, kon daañ ko gën a lima lim bu baax, waaye sant na leen, gërëm na leen, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwéni déwén. Mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jëlee, mbas mi yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Kenn ku ne la nga soxla yàlla na ko sul borom yombalal. Sëriñ bi ne sant ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Moom xalifa bi ak waa kër maam Cheikh Mbaye gépp, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su ma tuddee xalifa bi rek yóbbaale na ñëpp. Di nuyu sama moroomi maire yi fi nekk, ñoom sax samay nijaay lan, moo Sam Peta Warak, tonton Sele Ndiaye bu Kokki, ma jiital leen ci nuyoo bi.
Di nuyu sama adjoint yi ma àndal yëpp, di nuyu mbooleem tous les conseil bi fi nekk, maa ngi lay nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama moroomu partisans yi fi nekkoon di wut te Yàlla jox ma, te ñoom Yàlla joxu leen, waaye ñu ànd ci jàmm, élection ci jàmm, seq dëkk bi, bokk dëkk bi, doomi dëkk bi. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, Yàlla may leen fan wu gudd ak wér ak wérle. Di wax ne maa ngi leen tàllal loxo yéen ñëpp. Di wax ne maa ngi jéggulu nag, ndax kàddu ci biir kilifa dafa xaw a diis ci man, waaye maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn. Di nuyu commandant brigade ak élément yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu Madiang Dieng, sama mag, ancien PG, sama mag, di ko ñaanal jàmm, yal na ko Yàlla defal jàmm te tagal ko jàmm. Di nuyu sama nawle naata ngaay jigéen ñi fi nekk ñëpp, sama yaay yi, sama mag yi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Askanu Caameen, bàyyiwuma kenn. Tous les villages maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sëñ maam Cheikh Sarr bu moom di ko yóbbante ci sëñ Xalilu Sarr, sama nijaay, nuyoo, bàyyiwuma kenn. Ku lim da ngay juum wala doo matal. Di nuyu sama nijaay Mbacke Xadi te di ko sant, di ko gërëm. Foofu dinaa fi am tuuti lu ma taxaw. Sama nijaay Mbacke Xadi, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku laabiir, nit koo xam ne kii muskàllaf mu wàccee boppam. Bi may nekk ci politique, ñu ànd coalition nekk Bennoo, fu ma nekk fekk na ma fa, def na ñaan, def ci alalam, di ma gunge, di ma teete, di ma téel samay mbagg. Kon dama koy gërëm, di ko sant. Di nuyu Ali Ñang bu Modou Dieng Fada, ñoo coalition woon. Di nuyu mboolem coalition bi, ku ma fi àndaloon coalition, maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama secrétaire Amdi Ndiaye. Di nuyu waa Maymuna gépp nag, di balu àq ñëpp, di jégalu ñëpp, ndax wut dafa metti te askan wépp ma jàppale. Man defe naa Caameen aw ma ci frontière, askan wépp ànd taxaw téye ma, jàppale ma. Loolu maa ngi leen ci jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Di wax ne damay jégalu ci tardement bi, parce que damaa xëyoon dem kër Ngura, sama kër maam, ca ziar ba. Bu mu fa jógee ma dem Fass Fall, dañoo am benn lakk. Loolu moo ma tax a xaw a tardé tuuti, ma koy jéggalu.
Mu bay cey suñu sëriñ Maam Cheikh Mbaye. Ñun taalibe yi tiit waruñu, waruñoo nay bu ñuy ñaqal Maam Cheikh Mbaye. Laata muy woote dañ koo jéggal, moog taalibe yépp yu ñu àndal. Ñun kat Yàlla dañoo beral Maam Cheikh Mbaye ñi ni àndal. Ana ñu sopp Maam Cheikh Mbaye, nañ def ni màggalom ko gis. Waa kër Maam Cheikh, yéen du ngeen ñu laaj te du ngeen ñu sas. Mbay sang fitnaalu leen ñu, du ngeen ñu xas. Ñun nag jot nañu yokk suñu pas-pas. Mbay sang, rawatina su ngeen amee bis. Mbay sang, da ngeen ñu teral. Waa kër Maam Cheikh, buñ xewlee daan ñu teewal. Wallahi duñ jug mukk, duñu béyal. Ma ne Yàlla na leen ñu Yàlla fayal. Ku ñu gis ñuy ñee keneen, soo ñu ñemee ne ñu yéen a seeneen. Man Sadio yi xollu ma leen ni keneen. Li may wër lépp gis naa ko mbayeen. Waa kër Maam Cheikh Mbay laa doyloo. Ku sopp Maam Cheikh Mbay na def ni màggal ko ma gis. Waa kër Maam Cheikh Mbay laa doyloo. Man Sadio yéen rek laay tiitaroo. Waaye kuy nit it war leen a namoo, ndax seen baatin maam la ñëpp di suturloo. Seen maama yegg gaaya door. Wallaay du moroomu génn góor. Leeri Yàlla ya fañ ko joor. Yéen seen maam ja dafa noor. Pays moo fa jiitu. Dafa xëy ñoom ñépp gont. Ay mayam moom kot. Moom moo ko am ci xeetu Moustapha muy sangu-sang yi, xayrul anbiyaa yi. Su weesoo njiitu njiiti, seen maama raw ci mbindeef yi. Bidaayatuna lil awliyaayi nihaayatun, nihaayatuna lil anbiyaayi bidaayatun. Kon wax ji du lu may fort. Boo weddee nag demal nga gëstu. Mën a ci mbindam laa ko teg, waxuma ko ngir kenn bég. Ku sopp Maam Cheikh Mbaye na def ni màggal ko ma gis. Man a ci mbind de laa ko teg, man waxuma ko ngir kenn bég. Lépp lu muy fi wax dafa nekk bokk ci Maam Cheikh Mbaye moo gën a set. Mën a aju ci borom bukkul, du ko mu neex rek mën a yombul. Ku ngeen gënul gënu leen. Waa kër Maam Cheikh Mbaye, yéen ëpp leen te yeesu leen. Askan wi bëri joom, fees del ak i kàngam. Yor ngeen lu kenn yorul, man ngeen lu kenn mënul. Seen ma yaa ngi ne tas. Ku sopp Maam Cheikh Mbaye ne def ni màggal ko ma gis. Yéen su ngeen doon wax, wallaay dëkk bi tas. Waa kër Maam Cheikh Mbaye noppi da leen a jëkk. Man Sadio yi gisuma seen sikk, seen tekki ji si ngeen rawee.
Seen dal gi ci ngeen gëne. Kuy wanewu matlewul, ma ne kuy ñoot di jotlewul. Wilaaye duñ ko jaay, wallaay dañ koy feeg daay. Ndokk waa kër maam Cheikh Mbaye dalu leen, yéen ay gar mi dëgg ngeen. Lu lew ngeen di dunde, fonk ngeen seen diine, yéen seen bët rëyul ci leen, wallaay xaaraaliwu leen fenn. Yéen démb ngeen regoon, wallaay jëfe ngeen li ngeen doon. Yéen ci teraanga ngeen juddu, yéen kenn du leen addu, lakkalu leen waa nguur gi. Yéen da ngeen a teel a jàngi, jaayantewu leen doole, ma ne latewu leen ci tele. Seen maam daa man fépp, moo boole ñaar yëpp, fees dell, oyof toy, yore baatin bu na boy. Kër maam Cheikh Mbaye la am. Ku dëgg li may wax ne def ni màggal ko muy fees dell, oyof toy, yore baatin bu na boy. Kër maam Cheikh Mbaye rek la am. Yéen a jërë gëm. Fi ngeen toog du ngeen fi puuse, yéen du ngeen dikkale te du ngeen sensé. Yéen alal këfu leen, maam Cheikh Mbaye doy na leen. Bakku ak ndamu ñun la war, gis ñu ku ñu ëpp cër. Li tax ñu noppi, ku mu jaaxal soo ñu ko laajee dañ ko leeral. Ahlu diwaan nangu nan, barsàq xam nan, ñi xam-xamee duñ ko tëkkale ak kenn, duñ ko jaawale. Ku bëgg àjjana ju lew xelul ñëw gaaw. Maam Cheikh ay ngën gi wéeru waay, gàncax gum yor du gooy du xaay. Laata muy feeñal nangu nan ko ak seexam fal ko jox ko mbootum kun muy ngemb, ay ponkol di ko nëbbu. Boo ñëwee fi moom mu fal la, bu noppee sutural la. Daan na doxantu ci mbedd yi ngir sawa mbindee fii, ku ko gis tàggoog musiba. Kum ñaanal nga am sa barke ba, sa fii ak sa fële defaru, say ndab fees ba tuuru. Maam Cheikh Mbay suñu waaja, mbay sa ngay borom daraja, yaa fii ne ba saa di taxaw, foo aw la ñëpp aw. Di daal ci gàttal mooy la xaj ci wax ji. Leneen li ci det ñu laaj ko fóore yor yi addee Cheikh Ahmadul Kabir Mbay. Di sant bu baax ku ñuy sant, xanaa suñu mbër ma, suñu waaja Cheikh Mouhamadou Mbaye. Moo ne ma Sadio, ma ne ma Mbaye, mu ne ma naa la duyel ba nga feesal. Gis naa ko lu ma songu daan ko. Jërëjëfe Cheikh Mouhamadou Mbaye, su ma ko santul du ma gor. Jërëjëfe Cheikh Mouhamadou Mbaye. Serigne Souley Mbaye, xalifa Maam Daouda Mbaye, yàlla na fi yàgg lool. Gannaaw bu ñu jiitalee Serigne Saer Mbaye mi fi nekk, banu Bakrin maarufuna bil bashi wa nada yusul li afim luisul lisami, addee Cheikh Mouhamadou Kabir Mbaye.
Waaye mënuñoo lim délégation yi fi ñëw te fàtte Serigne Cheikh Dia, nekk directeur institut islamique daara Serigne Moustapha Dia, nekk itam naay mu jumaay Maymuna ji. Dara mënuñu ko def ci Maymuna te duñ ko tudd. Jërëjëf sëñ bi, moo fi teewal waa kër maam Moustapha Dia ak ay rakam, macha Allah. Kon avant ñuy jox kàddu gi monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Koki, dañuy lim délégation bi nga xam ne ñoo ko gunge tey. Mamadou Ba, sous-préfet de Koki, mi ngi ànd ak Moustapha Sall, adjoint au sous-préfet. Aram Diop, maire de Thiamène. Sélé Meïssa Ndiaye, maire de Koki. Mor Bay Samb, maire de Pété Warak. Ibrahima Ndiaye, chef des eaux et forêts. Cheikh Ndiaye, chef poste vétérinaire nekk fii ci Thiamène. Mamadou Ba, adjoint au commandant Diallo de la brigade de gendarmerie de Koki. Kon ñu jox kàddu gi monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Koki mu jàllale kàddu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyoo mbooloo mi fi teew yëpp, di jiital nuyoo bi Serigne Souleymane Mbaye, di ko nuyu, di ko ziyaare, di ko yóbbante nuyoo waa kër maam Cheikh Mbaye bi yëpp ak kilifa diine yëpp yi nga xam ne tey ñoo ngi fii ci Maymuna. Di nuyu aussi, di ziyaare chef de village bi ak maire commune Thiamène ak kilifa yi fi nekk yëpp. Di ñëw tey di indi nuyoo ak ziyaare président de la République ak gouvernement bi yëpp, ak aussi gouverneur région bu Louga muy Bouya Amar, ak préfet département bu Louga. Bés bi nag nekk na bés bu am solo, te di sant Yàlla bi nga xamee ne liñ ci waxoon yëpp ci CLD, ci réunion bi, Yàlla def na service yi matal nañ ko.
Donc loolu moom di si sant bu baax, di nuyu aussi comité d'organisation bi. Tey am na fu ñu nekkoon, mais bi ma nga xam ne maa ngi jekkoon sëñ Saxir Mbay, maa ngi jekkoon mu ne ma alhamdulilah, fi mu nekk nii li ñu waxante woon service yëpp ñoo ngi koy matale. Donc bon, tey suñ fi ñëwee dañuy sant Yàlla bu baax a baax si li nga xam ne Yàlla suturaal nañu ko bañ def ko. Aussi parce que tey bés bu kax même démb heure bi maa ngi doon waxtaanu gouverneur si bés bi. Bés bi nag bu mu fonk la, parce que tey kax dafa waroon am coupure générale boo xam ne si wàllu courant bi, mooy lu affaire bu ñu doon liggéey Sàkkal ba nga xam ne tey région Dakar, Thiès, coupure ak benn partie ci région bi, coupure waroon na fa am tey suba ba ay 16 heures. Mais jot nañ si waxtaan lu bëree bëri pour vraiment di ñaan lu ñu mën a épargner lee ba nga xam ne rek fii tey courant bi du mën a dem, parce que su courant bi demee rek day am incidence ci ndox mi, parce que forage bi day gaaw a arrêté, nit ñi aussi dañuy ci xaw a sonn. Yàlla dimbali nañu aussi vraiment ba coupure bi moom jotuñu ko am fii. Donc vraiment loolu aussi di ko sant bu baax, di la indil aussi vraiment sant gouverneur région Louga bi Amar, vraiment ku fonk bés bi la aussi, ku si jàpp la. Donc di sant aussi mboolem kilifa diine yi fi toog yëpp, ak maire yi fi toog, conseil yi ak responsable yi nga xam ne ñëw nañ tey si bés bi. Ñun aussi dañuy sant Yàlla si li nga xam ne moom lañ jógee si commune Thiamène. Donc dañ jóge woon si ay élection yàggul. Yàlla defoon aussi commune Thiamène mu nekkoon commune boo xam ne moo gën a bëri candidat, mais Yàlla defal nañu jàmm ba dugg na si bisimilah rahmaani rahiim, génn si alhamdulilah rabbil alamin. Amul benn coow, amul benn jafe-jafe. Ba bi ñuy commencé ba élection yi pare, gisuma benn coow boo xam ne am na fii si Thiamène, muy diggante candidat yi, muy diggante même population bi. Ku si nekk def nga li ngay def, même bi nga xamee ne bi résultat yi génnee aussi, ku nekk nangu na résultat bi nga xam ne moom la am. Te loolu aussi di si sant Yàlla aussi, di si sant aussi sëriñ si, parce que ñaan yi ngeen si ñaan amoon na si solo trop trop trop. Te taalibe yi aussi déggal nañ leen si loolu. Ku nekk def nga li nga war a def, Yàlla jox ki mu war a jox, nit ñi continué waat di liggéey. Loolu aussi dañ ci sant Yàlla bu baax su amee si dëkk, parce que loolu aussi mënoon na demee neneen, mais Yàlla def na yool defal ñu sutura ba nga xam ne def nañ ko si jàmm ak salaam. Donc di am mbégte bu baax di ñëw si bés bi, di doon bés boo xam ne aussi bu am solo la si wàllu lislaam, di doon bés boo xam ne fàttali ko lay doon, parce que ak dañ toll kax si jamono ji boo xam ne fàttali ko dañ ko war a def si heure bu nekk. Parce que léegi jamono ji, comme ni ma koy waxee rek, ñiy wax dafa bëri, ñiy jàngale dafa bëri, ku nekk yaa ngi wax, foo tourner rek nit yaa ngi wax di wax. Te loolu tey jii su fekkee ne jotaay yu mel nii amul rek, suñu xale yi tam ñu kax détourné leen si loo xam ne kax amul. Moo tax doon lii suñ ko sosoon tey, ñi ko sosoon, yaakaar naa lii lañ séntu woon si jamono, ba nga xam ne jamono ji lépp loo xam ne si wàllu diine am na lu ñu ko waxee rek, dina toll bés boo xam ne bésu tontu lay doon pour gën a xamal xale yi, gën leen dëgëral, gën a dëgëral liñ nekk, ne am na fii lañ, lii lañ nekk, si lii lañ juddoo, si lii lañ màggee, te fii lañ ko teg, teg ko fu wóor. Mu doon réponse yoo xam ne ñoom dinañ ko mën di mën fagaroo ba fépp fu ñu mën a dem rek, lépp lu leen mën a wax du mën a fees seen bët ba tey ba ñuy dem di nekk si lenn loo xam ne aussi du neex njaboot yi. Parce que tey aussi dañu gis si jamono ji mooy da ngay xale da nga koy yar mu nekk si jàngal ko mu war a jàng, nga def si moom lépp si war a diine, nga jékki-jékki mu génn rek presque nekk beneen melokaan boo xam ne yow doo presque sa njaboot du amal benn njariñ njabootam, beneen gis-gis lay am si lislaam, ba nga xam ne day dem ba nga xam ne kax niñ ko yaree woon day mel ni loolu kax dañ ko nekkul mooy nekkul kax yoon bi nga xam ne mooy yoon bu kii. Ñun nag soo gisee ñu koy wax, parce que ñun dañ si am firnde, suñu benn xarit boo xam ne aussi loolu dakaa dal, mu doon lu ñu metti lool. Mu demee ba nga xam ne jàng na, mais dem ba détourné ko, moo ngi Canada ba tey ji dem na ba nga xam ne nekk fi nga xam ne mënutu ko, parce que li mu gëm ak ni waa dëkk li ñu nit ñi gëm, mënul waxtaan ak kenn, parce que beneen bët la ñuy xoolee. Te loolu aussi dafa doon loo xam lu metti la, mu metti njabootam, metti ñëpp. Donc moo tax tey jii li ñuy wax rek, nañ si gën a góorgóorlu ba nga xam ne xale yi ñu mun leen vraiment jàppale, aar leen ba nga xam ne kenn du leen mën a détourner. Di sàkku si bés bi, si guddi gi aussi, ñu yokk ñaan si dëkk bi, yokk ñaan si Afrique bi yëpp. Yàlla defal ñu jàmm ak salaam, jàmm bi nga xam ne am na fii mu gën a yokk bu baax. Vraiment ñoo ngi koy ñaan bu baax si bés bi. Di ñaanal aussi président de la République, aussi gouvernement bi, si lépp li nga xam ne mooy projet yoo xam ne dañ ko def pour population bi. Vraiment Yàlla may ko Lépp egg ci jàmm ak salaam, parce que gis nañ ci projet yi nga xam ne njariñu askan bi la. Donc mu doon loo xam ne ay programme yu am solo la, te ci wàllu équité la, ba nga xam ne dëkk yëpp jéem a yamale dëkk yëpp, ba fu nga dëkk bu nekk Sénégal rek, li nga war a am nga yelloo nga am ko, muy courant, muy ndox, muy téléphone, muy yoon. Mu doon loo xam ne rek du yenn dëkk rek nga gis, mais ñu jéem ko matal Sénégal. Te ci programme boobu ci lañ nekk, te di ñaan Yàlla ñu ñaanal ko vraiment ba programme bi mate Sénégal bi yëpp. Loolu vraiment nekk na loo xam ne ñoo ngi koy ñaan ci bés bi. Di gën a sant aussi famille Maam Cheikh Mbaye bu baax a baax fii ci Thiamène. Je crois que ma fi ñëwee aussi doon naa fi ñëw, te vraiment doon nañ ma conseil, ay conseils yu am solo aussi, doon ma jàppale ci liggéey bu baax a baax a baax. Vraiment di leen gërëm, di leen xamal rek ne ñun moom ñëw nañ fi, mais askan bi lañ fi nekkal pour ànd ak yéen ci liggéey, pour ànd ak yéen vraiment lépp loo xam ne soxla la rek ñu mën ci taxaw ci diggante population bi ak état bi. Liñ ko waxee woon rek, incha Allah loolu la ñuy continuer. Di ñaan suñu borom rek ngeen gën a ñu yokk ñaan. Vraiment ak aussi ñi ma àndal muy administration bi. Tey nekk na bés boo xam ne ku mel ni commandant brigade bi ak commandant sapeur pompier yi def nañ effort bi nga xam ne tey fépp foo xamoon ne amoon na cérémonie rek, def nañ ba ñin fa war a yóbbu yëpp ñu yóbbu leen fa. Ñuy dem fii, ñëwaat encore, ñëwaat fii, pour fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne soxla nañ ko ci matière de sécurité rek mu mën a nekk. Parce que dañ dem ba xam ne léegi gis nañ ne ci affaire cérémonie yi am ni jàng yeeg ay ziar, léegi dafa bëri ay sàcc. Surtout chaque fois dañ koy wax, heure bi nga xam ne nit ñaa ngi nekk ci kër yi di nekk, am ñoo xam ne dañuy wër dem ci kii di jël ay téléphone di ay manqué lu bëree bëri. Moo tax lu ci bëri kax am na liggéey boo xam ne ñoo ngi koy def, am na ñu nekkul fii kax, mais ñoo ngi nekk feneen di jéem a xool, di jéem a sécuriser, di wër di xool pour li ngeen xam ne bàyyi ngeen ko seen kër yi aussi ñu mën leen ko jàppale. Loolu aussi dafa nekk liggéey boo xam ne liggéey bu bees la boo xam ne nit ñi dañ siy gën a bàyyi xel. Bu leen gis nag tuuti nit nekk fii rek ñu yaakaar ne amul ay éléments, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi def beneen liggéey boo xam ne bokkul ak li nga xam ne donc ñoo ngi koy def fii, pour aar nit ñi la rek, pour fexe ba nga xam ne gan yi dinañ ñëw si jàmm, mën a dellusiwaat si jàmm. Lii laa amoon di gërëm ñëpp, donc di ziare lépp, di ñaan suñu borom lépp lu ñu fi ñaan rek Yàlla nañ ko Yàlla nangu.
Bëggul bañul du xeeb di yéem. Jikkoom a waar waa xarnu bi. Du dàq jàmbur ñoddi doomam. Noo mën a mel mu yor jikkoom. Cheikh Mar Kabir Mbay du dàq jàmbur ñoddi doomam. Noo mën a mel mu yor jikkoom. Ndegam gëm nga diiney sun boroom. Xamul ku bon ci xarnu bi. Boo ko soree mu jege la. Boo ko foñee mu jël si la. Loo fab mu diis mu fable la. Ni la doxiina xarnu bi. Yaa taal sa lampi mu leer. Yaa ñu musal ci jépp réer. Njolloor nga maam Cheikh yaa di weer. Faj ngay mbirante xarnu bi. Kuy taalibey Cheikh Modou Kabir Mbay weenu baatin la ñu soob. Maam Cheikh Mbay nàmpalu num soow. Yaa tax ñu tàggaw awayib. Yaa yor wegeelal xarnu bi. Sunu diina ji moo ko defaraat. Sunu ñag ba moo ko tappasaat. Bu doon ak maam Cheikh Mbay mu raaf. Seytaane ñaay sunu xarnu bi. Ku soobu maam Cheikh Mbay jàll nga. Ku sopp maam Daawuda Mbay jugal taxaw ca kaw màggal. Ku soobu maam Cheikh Mbay jàll nga. Ku sopp maam Cheikh Mbay jugal taxaw màggal. Ku soobu maam Cheikh jàll nga. Mooy géej ku tëmm man ni nga. Ku teer ca poor ba gindeeku nga. Leeral nga lépp xarnu bi. Jaaraama jaajëf Seexuna. Yaa Mustafa lay àddina. Ba am ngërëm ci Rabbana. Maam Cheikh ram moo ko doomi xarnu bi. Xaw si maam Cheikh Mbay lan daan giseel. Muy wax li nguur gi daa dogal. Xam gi taxul maam ci paal. Moo làqoon mbooti xarnu bi. Lu Yàlla def la daan bége. Lum tere moom du ko jege. Lum digle def ko lay bége. Xamal na Yàlla xarnu bi. Lum ñàkk am Yàlla di muñ. Ku tooñ mu muñ te musula tooñ. Du mer di gedd ak a foñ. Yaa doon sagu waa xarnu bi. Lu Yàlla mer mu song ko. Mer ca ndigal ba rendi ko. Lu Yàlla bég maam Cheikh Mbay samp ko. Moo yor jiyaaru xarnu bi. Fu nu songe diine maam Cheikh agsi na. Fu nu songe diine maam Cheikh Mbay agsi na. Buy agsi rek bal yi takk na. Pouvoir ba gaaw na ñeme na. Kon yaa lijjanti xarnu bi. Cheikhul Kabir Mbay soo ko meree du tee mu aar la fam fare. Ana taalibe Cheikh Modou Kabir Mbay. Cheikhul Kabir soo ko meree du tee mu aar la fam fare. Dox sa digganteeg luy lore. Wilaayam leer na xarnu bi. Sañcaam Louga la nuy misaal.
Booba lislaam amagu fi tool, kenn du fi jëf sunnay rasool. Qur'aan di jooy ci xarnu bi, timis la kaan ñi dajalooy ak yeg yu ndaw ñi xumbalu di tari ñi di coowaloo, kenn du ni dee ci xarnu bi. Seex bu xeyaan war naaru góor, fab dina uuf ko tey ba ngeem kéefar mu nit koy bal di joor bam war maal doomi xarnu bi. Maam Seex Mbay mbooloog alal xamul yitteem, amul ci lum xëccoo di moom. Kaabil jaag jàkka jaay mbiram, doyloom gi yéem na xarnu bi. Moo ñeme wéetaay te du wéet. Maam Cheikh Mbay du wéet ba jëf fa jëf ju tuuti. Kuy wut moroom maam Cheikh Mbay du xalaat, kuy wut moroom maam Daawuda du xalaat. Meloom ma faat na xarnu bi. La ulla faawa yoroon Abubakarin, Omar, Ousmane, Alin lan yoroon. Cheikh Mar Kabir Mbay da koo yoroon. Woyof gi nag moo ñu réere woon. Gëm nañ ko tey ci xarnu bi. Ku làkk mboot fa wo nga boot. Lu tuuti mbaa dana la seet. Lu Yàlla denc ku ko seet, sa gis ko bett xarnu bi. Maa taarixal waa Sénégal, jàmbaari rabbu zil jalaal. Ki ak dundam lépp ngëneel gum sottil doomi xarnu bi. Taarix laa booleeg marsiyaal, leeral nisaawu ak rijaal. Jàmbaari lislaam yi rasool, maam Cheikh Mbay siggil na xarnu bi. Ma ne 46 la maam Cheikh Mbay nelaw. Cheikh Modou Kabir Mbay 46 ca la nelaw. Xet yëpp jaaxle ni salaw, addina wéet léppi ngelaw. Tiitaange fa daj xarnu bi. Barsàq bég ba mel na iit, jaana ma doo fi gis wayit. Lislaam ni ñàkk nab xarit, kii dootu ñaar ci xarnu bi. Booba la bekkoor daal di jeex ci Sénégal, dara du jeex, raf rek ram mu lépp jeex. Maam Seexay magasinu xarnu bi. Waxoon na mboot yam soloon, ay muxjizaat ko ko soloon. Jàmbaar ju baax la ko maam Cheikh Mbay sololoon. Nekkoon na coon ci xarnu bi. Daa ma sa ànd ak Serigne Njaañ ci tool, muy taw teem ndox du ko laal. Mu naan Serigne Njaañ bul ma xool, ba boole maag waa xarnu bi. Yokkuk di géeg ra mu ko dee, yokkuk di géeg ra mu ko dee. Ay waay, ku soobu ci Cheikh Modou Kabir Mbay raw nga. Yokkuk di géeg ra mu ko dee, wecceeku waa ji bëgg a dee, jagleel ko ab yéeféer mu dee, moo ko jagoo ci xarnu bi. Maam Cheikh Mbay daa rombi almeeri yéefar yu nuy mbugal, mu dem ñu daa di leen baal. Ñi fa ñëwoon di leen mbugal dootuñ fa ñëw ci xarnu bi. Jigéen bu gis mbirul jurul doom, mu gis mu ñaan mu jur góor ak jigéen, doom ñam jurit duñ wàcc yoon. Maam Cheikh ko jagoo ci xarnu bi. Maam Cheikh Mbay maye mu jagoo, waaju ko xam wax sañu ko, mbaafum ko wax buur denc ko ngir sekkereer xarnu bi. Kersaaki teggin la yoroon. Na ñëpp déglu lii gi jëmi maam Cheikh Mbay. Ma ni kersaaki teggin la yoroon. Mbooleem gan ya fa dëkkoon, rus nit du tax mu wàcc yoon. Yàllaa ko saf ci xarnu bi. Fullaaki fayda la la kool, leete wer na mu soxool, nooy na dër na mus la laal. Luy yàq mbooti xarnu bi. Jàmbaar ak jaamu rey soloom, faj aajoog njàq rey jikkoom, dina mu way deeya fa moom, du tee mu aar waa xarnu bi. Mbër mu wopp mbaa nga woppule, maam Cheikh Mbay ngay daal di dawale. Booy dem di wér ndem réppule, day yokki dig ci xarnu bi. Gal gal ga musta tax mu xool ci mbindee fi wut ku ko ragal. Boo ko nuyoo nag mu may la paal. Alaaji wér na xarnu bi, du denc ab dërëm ci gaal, ngir wóoru rabbu zil jalaal. Moo tax moom sirul kamaal, moo rootal ndaay xarnu bi. Maam Cheikh kenn mësu koo ñaan dem ci neen. Cheikhul Kabir kenn mësu koo ñaan dem ci neen. Maam Daawuda Mbay kenn mësu koo ñaan dem ci neen. Daam benn waay boo xam ni boucher la, daf daan def saa yu wàccee ngoon dagg ca ndawal la muy jaay, dem yóbbul ko Cheikh Ahmadou Kabiru. Mu jigi muy jox waaram, daan ko yóbbu këram. Mu am benn bis mu dagg ca ndawal la muy jaay, def ko ci benn mbuus, ni bu yeggee këram jox ko soxnaam ñu def ca reer. Waxtu timis jot ci yoon wi, waajay dox. Waxtu timis jot ci yoon bi, muy dox ba dem ci kër Cheikh Ahmadou Kabiru, daan ni xaaral ma jullee fi timis ba noppi doog a jàll. Jël ndawal la def ci poosam, jàpp ba noppi. Maam Cheikh Mbay jiite ko julli, mu julli ba noppi, daal di àgg këram, génnee ndawal lam defoon ci poosam, jox ko soxna si, ni ko toggal. Soxna si dugg ak ndawal li ci waañ wi, taal ba mu yanj, teg ci cin gi, dugal ndawal li.
Di togg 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 mu taw a ñor. Muy togg togg ndawal li taw a ñor. Muy togg ndawal li taw a ñor. Mu xam ne bu yàggee boo moytuwul moom ak borom këram danan fande. Mu daal di teggi cin li, daw ci kër Cheikh Modou Kabiru, daal di woo borom këram ni ko: booba nga ma joxee ndawal li ba léegi, ba nga ma joxee ndawal li ba léegi maa ngi koy togg waaye mënta ñor. Waa ji daal di dégg la mu xam, daan ni cas ndawal li, delloo ko ci mbuus ma mu nekkoon, wutali kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye. Ba mu demee ni: maam Cheikh Mbaye, man kat damaa yore ndawal loo xam ne jaay naa ko ay nit te kenn ñëwul. Man ma ko jaay, kenn indi laatuma ndawal li. Te bi ma jógee sama kër, jàdduma fenn fu dul yow fii, yaa ma jiite timis. Maam Cheikh Mbaye ni ko: bi ngay julli fan la ndawal li nekkoon? Maam Cheikh ni ko: bi ngay julli fan la ndawal li nekkoon? Mu ni ko: dama koo dugaloo ci sama poos. Maam Cheikh Mbaye ni ko: man ku ma jiite, ku ànd ak man, ku ma yaakaar, ku sopp Cheikh Modou Kabir jugal taxaw ca kaw, ku sopp maam Cheikh Mbaye loxo ca kaw. Daan ni ko: ku ànd ak man doo lakk. Cheikh Modou Kabir Mbaye moo gën, moo man, moo raw, amul morom, bàyyi ji léeg saam. Sëriñu Cheikh Modou Sakhir Lo, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, bi leen nuyoo nuyu lislaam bi jiitu muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci kàddu sëriñ bi di Baye Souleymane Mbaye, dafa am ay baat yu gàtt rek yoo xam ne yi moom la ñuy jëmale ci yéen. Waaye balaa booba, baat yi ci jiitu mooy muy sant, dina sant la suñu borom moom mi nga xam ne bii moo nu may ren jii ñu taxawee guddi gi nga xam ne mooy guddi gu tedd gi. Lan moom moo xamal ne lan moo war a guddi gi mooy guddi ñaan la, kon guddi fàttali la, comme ni ko sous-préfet waxee, guddi fàttali jullit ñi la. Ci kan mooy guddi ñaanal way juróom bu tedd ba di sëñ Maam Daawuda Mbay, waaye ñaanal mbooleem jullit ñi ci ni ko suñu borom waxee. Bismillahi rahmaani rahim. Qul rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala baytiya. Yàlla nag ma jéggal, jéggal sama waajur, jéggal bépp jullit boo xam ne nii dangaa dugg ci lislaam, muy jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon sëñ bi mu ngi xam ne daal mi ngi sant mboolem jullit ñi nga xam ne ñii ñu woyu si bis bi. Waaye dafa am moom lu mu bëgg ak wëllëreem ak fonk kóllëreem. Mu ne woon am na baat yoo xam ne ak cantaan yoo xam ne wax na nañ leen ko fàttali. Mooy nañ fàttaliku suñ mbokk jullit ñi nga xam ne yii ñun ak ñoom ñoo daan ànd di taxawee bis bu tedd bii. Waaye ñoom suñ borom def ñu bokk ci ñi nga xam ne suñu borom day wax ne: yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Mooy ñooñu ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ba wujj suñu borom ci woote bu tedd boobu. Kon lim sàkk woon ci ñun mooy buñ ko mënoon ci commencement sax dañ koy jiite, waaye mbir mi ni koy waxee ak innal umuura bi xawaatimihaa. Lim sàkk woon kon mooy nan jàng kenn ku nekk 10 Lixlaas ak benn ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loola yool boobee ak tuyaaba joojee ñu ñaan suñu borom mu jéggal ko, jottali ko mbokk ñooyee nga xam ne kii ñun ak ñoom ñoo daan ànd bis bu tedd bi. Mu jiital ci nag ci ñooñee ki nga xam ne bi moo nekkoon xalifa maam Cheikh Mbaye te muy ji boromam bu yàgg, bokk ci bokk ñooñu ñu wax an nafsu mutmainna, muy Sëriñ Yusufa Mbaye. Waaye itam mu fàttaliku koo xam ne kii bis bii bu masaa ñëw kenn gënu ko ci ëpp taxawaay, mu nekkoon ñu ko daan xamal ci jamonoom, monsieur le ministre Madiang Khary Dieng, moom itam ñu di ko fàttaliku, di ko ñaanal. Waaye itam mu ne ñu woon nañ fàttaliku xaritam ba di soppeem ba di bàyyi Sëriñ Mbay mi nga xam ne bii musuta manqué bés bi. Kon li ndigal sëñ bi daal mooy, te itam moom la ñuy tëjee, mu ñaan ngeen doon wax na kenn ku nekk def ñetti astaghfirullah ba noppi def ñetti fatiha, bismillahi rahmaani rahim. Ndax dafa am ñetti baat yoo xam ne, mooy juróom-ñaari baat yoo xam ne ñun jullit ñi ñoo ko moom, mënuñu koo séddoo. Muy bu nee astaghfiru Allah al azim, yam ca wax bismi Allahi arrahmani arrahim, muy juróom-ñaari baat yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Te kenn ku nekk xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala ni mu fonkee baatu juróom-ñaar. Kon nag ñu def teewlu fàttaliku suñu mbokk yooyu nga moom la sëñ bi wax nañ leen fàttaliku, ñu def astaghfirullah, def salaatu ala nabi, def fukki lixlaas ak benn, jot leen yoon bi li ci des bàyyi ko fajar ak jàmm incha allah. Jërëjëf. Kon ñu teewlu def bismillah. كل ذي صعب وذي حالة ويسر كل ذي التعسير يا الله. طويل لنا عمرنا صح لنا بدنا، طويل لنا عمرنا صح لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول إلى الله يا الله يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أدعوك رب ذي الجلال مبسملا ومحسبلا ومحوقلا ومصليا يا ذا الكمال مسلما أن السلام على نبيك ذي العلا، وبنور وجهك أصحابي شأني وكل ساعة كل المعاي مسجلا، واغفر ذنوبي كلها متحملا عن المظالم والقوة فضلا، وجود مرتبتي ولا صعبتي يا بر يا متعالي يا مولي العلا. إني سألتك يا كريم بجاه من قد كان جاه الله الذي مبجلا، وبعلمه وبعقله وبروحه وبأهله وبصحابه من طلع ألا تسلط ألا تسلط ألا تسلط علي على ذنبي من لا يخافك، وعصمني وعصمني من بلاء يا ربنا بالأنبياء جميعهم بالمنزل أعلى في كل مفتاح، وافتح علي وكاشفني واهديني والروح قدس، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم السلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Voilà, merci beaucoup mesdames, messieurs, amis très chers internautes, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di am mbégte kontaan vraiment tey àndoon ak yéen ci li nga xamante ni nii moo di cérémonie di Gamou Maymouna édition 2022. Tey nag nekkoon di le 19 février 2022, ñu ñëwoon ci li nga xamante ni moo di cérémonie bi. Gis ngeen kàddu yi nga xamante ni tarkal la yëkkati nañ ko fi, ku ci mel ni madame le maire de la commune de Thiamène, madame Aram Thiam. Waaye ba tey ñi nga xam ne moo di délégation Kokki teew nañu fi, waaye ba tey le sous-préfet teew na fi, joxe na li nga xam ne moo di ses motivations, ses paroles. Waaye ba tey nee nañ famille Mbayeen yëpp teew nañu. Ba tey ñi nga xam ne ñoo jóge ba Louga teew nañu fii nga xamante ni moo di cérémonie bi, ànd ak koog yéen depuis ci ngoon ba léegi ñu ngi woon ci li nga xam ne moo di cérémonie bi. Terminé nañu naam cérémonie bi, waaye ba tey des na yeneen programme yoo xamante ni ci kanam tuuti dañ ciy ànd ak yéen, mesdames, messieurs, amis très chers téléspectateurs. Tey nag ngeen ñëwoon àndoon ci ak naam site yu bëree bëri bëri, yu ci bëree bëri tey teewoon nañu fi. Xam naa ñu ngi en direct également, di leen ci wax bienvenue rek, ngeen suivre activité yëpp, programme bi yëpp ngeen suivre ko, parce que comme on vous l'a dit, tout est en exclusivité, lépp di ngeen ko am ci en direct. Waaye ba tey xëy na rek nit ñi daal di dem jël benn moment de détente, maanaam def tuuti relax, noppalwaat, dalal gan yi, suñu paree rek daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di activité yi. Kon mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax restez connectés, tout sera en exclusivité incha allah. Donc nous vous donnons rendez-vous à la prochaine et à tout à l'heure.